Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy seen YouTube bi di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, ba pare ngeen di ko am ci TikTok bi nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Ñi nga am mbégte ak kontante di ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy émission yi ñuy faral di ànd ak moom. Tey nag ñu ñëwaat fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci beneen jàngoro, jàngoro boo xamante ne jàngoro bu sonal askan wi la, jàngoro boo xamante ne ñu bëri ñu ngi jëf jànkonte ak moom te bëgg nañ ko leen ko saafaral. Moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, ma fàttali leen ne mi ngi fii ci Touba, ci fi nga xamante ne moom moo di këram, waaye dina faral di nekk fi nga xamante mooy Dakar Parcelle. Képp ku jokkoo moom ci numéro bi rek, dinaa leen jox numéro bi ci kanam tuuti, waaye dama koy jox kàddu gi nag moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, mu nuyoo. Bu nuyoo pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, rawatina ñi ñuy topp ci chaîne YouTube bi ak ci TikTok bi, di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraayi. Kon ñu lay delloo kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily, ñu déggandoo nuyoo am solo bu mat bu matale boobu. Laaj bu njëkk bi nag moom moo di nday jàngoro ji nga bëgg a xam, moom lañ bëgg a waxtaane, muy siti. Bu ñu bëggoon a xam siti, lan mooy siti ak li ci aju?
Waaw Cheikh Moustapha, siti nag dafa bari ay tur, ndax français moom buy wax syphilis rek lay wax. Waa ndax wolof nag da ko wutal tur yu bari, ndax day wax ndoxum siti, toppum siti, ba ci ër bu dee saalum saalum ñuy wax kuli, ba ci tut sax. Yooyu yëpp ci xeetu ndoxum siti ci la bokk. Kon ndoxum siti mooy ndeyi jàngoro ji. Nit ñi yàgg nañ cee wax, waaye mel na ne saafara ko mel na ne lu jafe, te danañ ci dikk bu baax a baax ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily, ñu déggandoo laaj bu am solo boobu ni nga ko tontoo. Mu mel ne siti kon li ci aju bari na, waaye nag bu mel ne am na ay mandarga yoo xamante ne siti moom ci boppam amee na ko. Naka nga ñuy leeralee mandarga yi ba nga xamante ne ku ko am rek jàpp na ne lii moom siti la?
Waaw, mandarga yi moom tamit siiw na, bokk na ci di xasan. Fi mu ne am na ñoo xam ne buñ sangoo rek, bu ñuy pare rek dañuy xasan, seen yaram day mel ni day xasan. Loolu nag bari na ci nit ñi lool. Am na ci ñoo xam ne góom yi sew la leen di def, góom yi sew la leen di def, di toj, di toj, nga xam ne ñaare fu mu laal rek day foofa day daal di wàlle. Am na ñoo xam ne ay xar-xar la leen di def seen diggante baaraam yi, day xar di génn léeg-léeg lu mel ne lu weex. Am na ci ñoo xam ne day tàng seen tànk yi, bari na ci ngay dégg ñu baree bari di la wax ne samay tànk ci suuf gi day tàng. Am na ci ñoo xam ne sax seen tuñ yi ci boppam day toj, loolu ndoxum siti da koy def. Am na ci ñoo xam ne sax ba ci seen waa yàlla yi day mel ne lu tàng jër, loolu ndoxum siti daf koy def. Am na ñoo xam ne day tàngal seen naq, mooy moo xam góor la wala jigéen. Am na ci ñoo xam ne sax seen wey yi boo ko gisee day ñuul kukk, te fekk boobu ndoxum siti moo koy lakk. Am na ci ñoo xam ne sax day dagg seen karaw moom ndoxum siti, ba ñi nga xam ne dañu am karaas, yooyu yëpp ci xeet ndoxum siti la bokk. Ku ko am rek xamal ne am nga ndoxum siti. Ba ci bët yoo xam ne sax day faral di xasan lu bari, yooyu yëpp ndoxum siti da ciy jeexatal, ak bët yu lëndëm, yooyu yëpp ndoxum siti da ciy jeexatal. Kon ndoxum siti niñ ko tuddee ndey jàngoro ji lu matale la.
Macha Allah, ndoxum siti ndeyu jàngoro ju matale la. Mbokk yi, ma fàttali leen rek ne leen Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily, képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo moom ci numéro téléphone bii ngay jël di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Bu fekkee fii Touba la, mën ngaa ñëw fii ci këram ci 28. Su fekkee da ngaa nekk ci bitim réew wala nga nekk feneen, mën ngaa jokkoo ak moom mu ñaanal la. Bu dajee bu paree ngeen def ay pexe ba nga xamante ne moom nga jot ci ñaan gi. Bi ginnaaw ba ñu xamee nag mandarga yooyu nga xamante ne moom la siti di gaaral doomu aadama bi, nga dégg nañ ci biir kàddu yi mel ne ay yaram wu yoo xamante ne day xasan wala yaram wu am ay góom, ba ci wey yu am ay góom ak bët yi nga xasan, yooyu yëpp mu nekk ci. Ay jëm ci wàllu nag moom mooy yooyu yëpp bu amee jeexintal yi nga xamante ne moom siti dana ko defaat ci doomu aadama bi.
Waaw, ndoxum siti nag lim mën a yàq bari na. Bokk na ci mën naa téye ci ku góor ki ba mën yoom du baax ba muy am doom, ndax xam nga xuur yi nga xam ne moo ne ci góor mooy togg maniyu, te maniyu moom bu ko ndoxum siti mu jàppee dëgg-dëgg, ndox mi dootu am qualité ba mën a am walax jaan yim soxla. Bokk na ci mën na laa néewal sa kàttan, kàttanu sëy. Ndoxum siti bokk na ci lu koy wàññi bu baax a baax. Bokk na ci sax sa yaram ci boppam mu nga néew doole, maanaam nga am faiblesse boo xam ne danga ko yëg ci sa yaram. Loolu.
Loolu ndoxum siti daf koy def. Am na ci ñoo xam ne sax ndoxum siti da leen di miirloo miir, te fekk boobu ndoxum siti moo la koy def. Bari na ci xeeti awaruntuma yoo xam ne day am ci jigéen ñi, loolu tamit ndoxum siti da koy faral di ko def. Kon ndoxum siti bari na ci loo xam ne mën na ko lor nit ki su fekkee am na ko te saafaruwu ko. Ndoxum siti nag ñaare ñi ko amut bariwut, xanaa kay day ëppant doole, ndax danañ ci ñëw lekk yi ñuy lekk ak environnement bi ni ñuy dunde. Loolu bokk na ci li tax ndoxum siti jafe faj.
Macha Allah, mbokk yi, ñoo dégg Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci leer yi am solo yooyu nga xamante ne def na ko, muy jeexintal yi nga xamante ne moom la ndoxum siti di amal ci doomu aadama bi. Gis ngeen ne kon bu doomu aadama bi dee miir yenn miir yi, wala mu nekk bu ëmbee ñaare ëmb ba yàq wala yu demee yëpp da koy waral. Ma fàttali leen ne 77 743 30 92 moom mooy numéro bi nga xamante ne moom ngeen ko jotee. Bu fekkee ne yéen a ngi Touba, mën ngeen ñëw fii këram, waaye bu fekkee ne tamit dana nekk Dakar fa ca Parcelle, lu ci mën a doon rek, boo jokkoo moom ci numéro bi di 77 743 30 92, di ngeen jokkoo yéen ñaar. Am ginnaaw ba mu génnee nag yooyu jeexintal ba pare, ndax sa am na saafara ak naka nañ koy saafara?
Waaw, Cheikh Moustapha, laaj nga lu am solo, ndax jàngoro joo gis rek saafaram na Yàlla njëkk a wàcce. Waaye ba tey saafara li ma koy faral di waxe rek dafa am ñaar. Benn bi, comportement bi nit ñi ni muy comporté woo ak garab yi muy jël pour dimbali ko. Bu fekkee da ngay jël garab yu baax te bët bu set yaa ngi lekk luy tax feebar bi du dund, loolu pour ñu faj la day jafe, ndax ndoxum siti ci deret la nekk. Moo tax mu nekk loo xam ne maanaam xeetu virus la, moo tax lu jafe-jafe saafara la. Bokk na ci li muy bañ kum jën di lekk jën lu bari. Ku am ndoxum siti danga ko war di moytu, ndax day dundal ndoxum siti. Jën bokk na ci liy tàngal sa tànk yi tàng. Lekk jën yu bari da koy faral di ko def, ak xeeti saf-safal yi nga xam ne moom itamit dañ ko def ci togg yi. Loolu bokk na ci di dundal ndoxum siti ak hémorroïde ak feebar yu baree bari. Ginnaaw loolu, saafara si ñun nga xam ne moom lañ la koy jox, buñ la ko traité bu sooba Yàlla diir bu gàtt, te lépp naturel lay doon. Boo ko jëfandikoo diir bu gàtt, bu fekkee say tànk day xar, da ngay daal di gis ni muy wére ba noppi. Sax garab yi ñu lay jox dafa baax ci kër gi, maanaam day dolli wàlla sa kàttan, ndax garab ñaar lay doon. Benn bi boo ko jëfandikoo war nga koo yëg ci sa yaram, benn war nga koo tuur ndox wala nga génn ko ci ginnaaw kër. Garab gu baax, dama leen di wax ne képp ku ko jëfandikoo une semaine rek war nga xam ndax garab gi baax na wala baaxul. Waaw, duñu garab yi ñu lay jox, soo ko jëfandikoo diir bu gàtt rek da ngay daal di yëg, danga ko yëg ci sa yaram. Bu dee garabu ndoxum siti yi moom, da ngay gis ni mu koy génn, da nga koy tuur ndox moom. Bu dee góor moom, da ngay yëg sa bopp kàttan gi mu lay dolli bu baax a baax, garabu ndoxum siti yi, waaw.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, saafara yooyu moom la ndoxum siti di amee. Ngeen dégg lu mel ne li nga xamante ne moom moo di bu dalee, bu fekkee ne yaa ngi koy faj, da ngay gis ne bu boobaa sax, bu fekkee ne góor nga, da ngay yëg ne wax dëgg Yàlla day feeñ ci kër gi. Loolu moom am na solo, ndax moom ndoxum siti mën naa gàllankoor diggante góor ak këram. Jàpp nañ ne kon bu fekkee saafara sam rek, dañuy gis ne mu ko waxee noonu lay daal demee. Léegi nag mënuñoo wax ci ndoxum siti ba pare te demuñu ci lu di góomum ngal. Góomum ngal, lan mooy góomum ngal ak lan ngañ cee mu?
Waa Cheikh Moustapha, góomu ngal nag li tax ma sawar cee wax, dafa nekk taab goo xam ne, ndax góom yi dañoo bari. Dafa am góom boo xam ne góomu jabet la, am góom boo xam ne mag ñi dañ ko tudde góomu robaale. Li tax ñu tudde ko góomu robaale, maanaam jafe faj gim jafe faj, te daanaka nit ki da ko yor ba faatuwaale moom, moo tax ñu tudde ko góomu robaale. Ñaare moom boo ko gisee day xàññaaral. Yooyu it Yàlla dimbali nañu, bokk na ci li ñuy saafara. Ba cay taabu ngal, taabu ngal moom nit ñi bari na ci ñoo xam ne dagg nañ seen tànk te taabu ngal moo leen dal. Dafa nekk nag mën ngaa war junniy sëriñ, jëlale naa hôpital, waaye mën ngaa war junniy sëriñ doo daje ko ko man, doo daje ko ko man, ndax garab gi moo jafe te aw sax la wuy dund ci biir. Feeg mënoo rey sax wi, mënoo ko rey, te sax wi appareil tubaab yi duñ ko gis. Waaw, moo tax bari nañ ñoo xam ne dañuy dagg fii, fekk boobu sax wi weesu na foofu. Moo tax moom tamit taab la gu naqare naqare faj, te Yàlla dénk nañu garabam. Waaw, bari nañu ci dimbale.
Mën naa ne ñi fi ñëw ñëpp di ko fi faju, Yàlla defal na leen wér. Mën naa wax ne benn laa ci masa dajal goo xam ne muy góomu ngal bu të, ndax góomu ngal bu të nga sax yooyu dafa laal ci saytaane, parce que doo ko gis moom bu dee sax day say ci biir. Góomu ngal bu të moom doo am bunt, parce que du def du bënn bay def taab di génn dët, waaye day ne ci biir di dund, di gas di dem. Te ginnaaw ñun duñ xotti moo tax. Waaye bu tekkee góomu ngal boo xam ne mi ngi génn dët, xam ne fu ne dem nga fa di faju, xam ne boo fajo mën ngaa toog 3 weer mu mel ni dafa wér, jekki-jekki génnaat, xamal ne am nga taabu ngal. Moom bokk na ci yi nga xam ne moom bari naa jafe-jafe faj lool. Te it ñaare bu fekkee dala dafa dal nit ki foo xam ne paddu la, mën na koo faat ndax day gas di dem rek.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñoo déggandoo góomu ngal, mu nekk loo xamante ne góom bu day waar la boo xamante ne bu dalee nit ki, mën naa yàq àdduna nit ki. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon tey suñu émission du jour. Ngeen gis li nga xamante ne moom lañ waxtaan tey, muy jàngoroy siti, li nga xamante ne moom moo jëmee ci li nga xamante ne mooy mandarga yi, waaye wàcc ci ba ci li nga xamante ne mooy jeexintal yi nga xamante dana ko def, ba ci saafara yi ak góomu ngal. Gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci tey. Kon xam naa Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily, ba fàttali leen numéro téléphone am di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Ma bàyyi la sëñ bi nga tàggatoo.
Waa, di amaan mbégte rek di tàggatoo, di leen jox beneen dig daje ci yeneeni fànn xam-xam, incha Allah. Di jéggalu ci kàddu yi nag, loo lépp loo xam ne njuumte la rek, ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu suñ borom, da xam ne lu suñ jubluwaay li ci am njariñ te ngeen mën koo jariñoo, ñu koy sant Yàlla, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, kon ñoo déggandoo nuyoo bi ak li nga xamante ne moom moo di jeexalukaay bi lépp rek. Ngeen gis ne yiw yi nga xamante ne mi ngi ci muy waxtaan wi ñu waxtaane tey jëm ci wàllum siti. Kon mbokk yi, kon mi ngi noonu. Kon Serigne Abdou Khadir Ba la ci biir li nga xamante ne moom moo di YouTube bi, waaye tamit fi nga xamante ne moom moo di TikTok beeg fépp rek, fi ngeen ko mën a gis rek, ngeen jokkoo moom ci 77 743 30 92. Bu boobaa dina leen saafaraal seeni jàngoro. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.